Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal.
Ñuy suivre ci Mouhalim Info ak As-Samadiyya TV, ci ñi ngi toog sëñ Gana Messere ci jotaay bu tedd bi ak sëñ Abdou Samad, mu seet si woon ko tey nag tombeek bis bu màgg, ndax suba mooy bis bi ñuy fàttaliku bi fi sëriñ bi jógee woon. Mu mel ne kon ci xalaat day mel ne kon guddi tey ji mooy guddi gi nga xam ne buñ wax dañu mooy guddi gi sëriñ bi mujjee fanaan ci àddina ci saa yi li ñu mën a xam. Sëriñ Gana Messere mii nag ñëw fii ci jotaay bi, yaakaar naa ñu laaj ko ci mu dolli ñu ci ak yëg bi nga xam itam am na ko ci, dana ci am solo. Sëriñ bi kon ginnaaw buñ la nuyoo nga baax ñu ci loolu.
Waaw, jërëjëf. Waaw, sëriñ bi de moom daa mel ni dañuy wax ne ren dafay dëppoog, boo xoolee wom sa sin ba léegi day tolloog 100 at yi nga xam ne ci la ñëwoon ci dëkk bi nga xam ne dafa ñaanoon borom ba muy nekk ci géej gi mu yombalal ko ak dellu seem ci dëkkam bi di Touba, def ko muy dëkkuwaay bi muy sax yasiru jonxi li Touba wax mi ni waxi ni addal wara wal tutubi sama iskaana. Waaye muy fàttaliku loo xam ne it ku matal léppam ci li ko waroon ci digganteem ak boroomam, nga xam ne li ma gis Sëriñ Abdourahmane Cheikh Abdou Khoudous di wax ne afnal xayaata bi ma yurdil illah wa ma jaa ar rasul bihi mafrudan wa masnuna, nga xam ne moom lim ko jeexale mooy ci ak nekkam ci zahir mooy lu gërëmloo yàlla rek, jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di koo xam ne it bis la boo xam ne bu diis la, ndax ku mel ni moom ci njariñ, ku mel ni moom ci baax, ku mel ni moom ci xam-xam, gët yi koy gis, nga xam ne mag ñi dañ daan wax ne la ruyatu cheikh fi dunya wa kilmati asha min al ghidi bal indi wa amwali. Def naa sëñ Yaasin Ummi ji nga waxoon lool, dane woon di ko gis moom bët teg ko bët, wala nga dégg kàddoom moo dàq bànneex adduna yëpp. Bu ñu dajeeloon jigéeni adduna yi xaalis yi jox la ko, nga fexe bay dégg kàddu gi baa nga gis ko moo ko dàq. Xam ne kon kooka nag bu nu toogee ab jataay gisatuñ ko ci zahir, loolu la muy tegtale rek mooy mbir mu mel, te moom dafa xam mbiram, ndax defe naa dugg si wam sa sin gii bi muy teru rek, te sëñ Modou Lamine Diop Dagana am na lu mu ci indi. Lam jëkkoon a wax rek mooy atum muharram moom bee ba mu ñëwee teru muy muharram wam sa sin bi, dafa waxoon ne mboolem wërsëg yi war a ñëw yëpp man bokkuma ci, nga xam ne bokkuma ci wërsëg yi war a ñëw yëpp bokkuma ci. Ba noppi digaloon mag ñi ne leen nañ toog ci bàyyi wareelu bi ak dem gi. Waaw, sel xeex dem si waaw.
Moom la sañ jëfandikoo.
Waaw kay, loolu la. Waaw, nga xam ne waaw nga xam ne kon muharram bi sañatu koo jëfandikoo ni ko sëñ bi waxee. Nga léegi nag mu waxoon mag ñi bu kenn demati fenn ba bàyyi wareelu bi lu ci yitte ju ko jar ba feek ñuy egg ca jeexintalu rabiul loolu nga xam ne tënkoon leen ci toog. Waaye boo xoolee waa Madina bi ñu yëgee ne sëñ bi làqu na ci zahir, seen wax jooju ñu wax rek, ñu wax ne jëmmi ragal yàlla ci boppam moo fi bàyyi ko, jëmmi xam-xam moo fi bàyyi ko, jëmmi xam yàlla moo fi bàyyi ko, sangum nit ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi. Daan na ndax bët la cay weex la cay ñuul moo koy tax a gis, te mooy sëñ bi. Daan na nag ñun de daananu aar ci wet gu ne te dañu sàmm ci wet gu nekk, sunu sàmmuwaay la woon, sunu aarwaay la. Defe naa sëñ Moodu Busam sëñ Mbakki Buso yi waxoon na ne bu kenn jàpp ne sëñ bee dem, nee na da ngay jàpp ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dem, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dem, taxaw guddi di naafila loolu moo dem. Nga xam ne dundam gu mat gu barkeel googu ak wéetal gi mu wéetal yàlla, xam ne yàlla rek mooy benn buur, ak jox gi mu ko jox léppam, bu tànnee ak ni mu tànneelee mbiram boppam, ndax defe naa déggiinu wi ci nekk mooy tànnu ñëw tuubaam, waaye sëñ bi mbiram waxtu wu nekk day gën a yéem nit ñi, ndax ku xam mbiram, koo xam ne da nga xam sa mbir. Sëñ Mbàkke bu solo de démb rek bi ma demee ci màggalu Gede gi, nga xam ne li ma waxoon sëñ Mbàkke, nga xam ne booba namoon naa bëgg a aji Makka sax, waaye sëñ bi waxoon ko ne ko na néggandiku, ndax daa mel ni am na lu war a xew, te dama bëgg nga xam ne du ma ab yonent, ab jullit laa, ma bëgg ñu defal ma li ñuy defal jullit bu baax bu fi bàyyi ko. Loolu maa ngi koy dégg, nga xam ne dañuy wax ne sëñ Mbàkke bi ñëwee yëgal, bi ndaw la ñëwee yëgal ko sax daa wax ne moom da jàppoon na ne sax ni mu ko waxee woon du agsi fii. Waaw, xam nga kon loolu wane na ne kon ko mel na ni moo tegal boppam aw yoonam, a xàllalal boppam ay mbiram ci waxtaane ko. Loolu kon bis la boo xam ne bu ñu ko dëgmalee mu war a nekk ëllëg, nga xam ne guddi gii ni ko sëñ bi waxee, nga xam ne sëñ Ibrahima Diop Almachar da wax ne bi sëñ bi noppee gis sëñ bi rek ni mu mel, dafay mel ni dafa jékki-jékki am tremblement de terre boo xam mooy suuf su yëngu su rëy, mel ni asamaan si dafa giim, weer weeg biddi yu giim, Nit ñi ànd ak njàqare goo xam ne kenn xamut foo jëm, lan la mu kukk gu daj ñëpp. Nee na mel ni tedd ngay xam-xam, tabaxu xam-xam dafa màbb, tabaxub tedd ngay it màgg màbb. Nga xam ne is xarubat samsul huda wa takaddarat, nga xam ne jantub ngëneel moo giim, nit ñi amuk jaaxle. Waaye ba mu ci wax ne daa mel ni nag ba toogee ab diir nag ba jaaxle ba xamuñu fu ñu jëm nag, ata badrul budur li Moustapha, jekki-jekki nag am weer wu fiq woo xam ne mooy Cheikh Mamadou Moustapha, am lu mu ci jàngale. Waaye loolu wone na ne jëmmi sëriñ bi ci boppam, buñ nee tey jii toll nañ ci 100 at, waaye lan la li ma ciy gis wax su ne ci jàngat di ko xool mooy ni Yàlla nungooy mbirum sëriñ bi ak ni mu ko barkeele. Ci bu doon na kuy ami procès la, wala kuy ami naal la, wala dafa nekk ab état, wala mu nekk ab combat, day nekk combat continu. Nga xam ne fi ne tey du plus moo fi am. Da nga koy tàmbalee ci bi muy dem, li mu jëkk a taxawal boppam muy jumaa, da ngay mën na jenn nga ci mënoon a xam ca Njaaréem. Te defe naa 160 ak nangam ci dëkk boppam bi mi ngi ciy am. Bokkul ak li nga xam ci daara, bokkul ak li nga xam ci leneen. Kon bu doon ay naal la, jàkk yi ëpp 2000. Kon bu doon lum naal la, day mel ni loola dafa gën a sax, gën a wéy. Ba noppi woote bi mu doon woote 1927, boo seetee ci continent yi, waxuma la continent yi, waaye communes yi amoon ci biir Sénégal, am na ci dëkk yoo xam ne amul sax ay murit. Nga xam ne bari na seex bu am doole boo xam ne buñ la doon tudd, ñu néew lañ daan tudd, wax ne boo demee ci commune sàngam juróom benn murit wala juróom ñaari murit wala nangam moo fay am. Waxuma nag di génn continent bi. Te tey jii ci waxtu wi, defe naa mbirum Sëñ Tuubaa daj na àdduna ba daj na continent yëpp. Waaw, nga xam ne te it Yàlla jox na ko ci daraja joo xam ne ñëpp jariñoo nañ ko. Ñu ko jege fi ne ñu ngi ciy jariñu, ña ko sori ñu ngi koy jariñoo. Alam tara anna Allaha ataahu rutbatan aqaaribuhu taalu biha wal abaid. Ña sori ñu ngi koy jariñoo, waaye ñu jege it ñu ngi koy jariñoo. Kon nag loolu wane na koo xam ne la ko waroon lépp ci faj aajo, la ko waroon ci jëf, li ko waroon ci melokaanu mat lépp mu jëf ko, batale ak njabootam. Loola lépp nekk ab taxawaay boo xam ne àdduna mën na koo jàngat. Kon nit ki war na cee jàngat ne sëñ bi moom mbiram dafa yéeme. Defe naa nag ñi xam dara ci xam li ko Yàlla séddee ci ak fàttaliku fi àdduna toll ak ay mbiram ni muy correspondre di daje, day mel ni sax xam naa jege woon na. Xam naa loolu war naa koo laaj sëñ bi sax moom mu noppee mu man a day mel ni dafa am mbir mi daa mel ni bi muy amit ci at moomu daa mel ni jege na am nawet ci 1927 ji. Day mel ni jege woon na ab nawet, defe naa. Waaw, moo tax dañ waaw.
Moom ci ab taw.
Ab taw.
La jógee dugg ci biir.
Ah, kon.
Taw ba sax bëriwul, waaye jamono nawet la. Gis nañ sax ay tànkam dox ci taw bi. Loolu moo leen xamal ne moo tax ñu mën a natt waxtu bi. Waaye gannaaw bi nag bi ñuy xool yére yi lu ne ñu di ko seet, gis nañ kayit woo xam ne moom moo bindal boppam waxtu wa ne gannaaw bu mu jullee yor yor la tànn yéeg dem ci borom. Waaye li ma wax rek, guddi gii nag mooy guddi gi mujj fanaan ci àddina. Waaw, guddi gu kiimaane la, ndax day mel ne boo ko dee seet, gaaw ca ngoon la woote, woote bu xumb boobee, waxtaanam wu am njëriñ woowee te yaatu. Ba mu sëlmelee gee, fi ne diggante timis ak gee dañoo def sax daa duggaat ci biir, waaye génnut, daa toog ci mihraab ba nekk gee. Waaw, takkusaan ba timis mi ngi wax selewut. Ba mu jullee timis nag toog ci mihraab ba di defe yëfam ba gee jot, mu jiiti nit ñi gee, door a génn. Gee googee, gee gii rek nga xam ne mooy tollu gii googu la mujj julli ci jàkk ji, daal di wane gannaaw dugg ci biir, daal ne man ñang nay jiite jàkka ji ba gàmmu ga. Sëñ Afe la jublu. Waaw, Sëñ Afe man ñang noonu la ko dawee. Man ñang nay jiite ci jàkka ji, moo doon naay ba gàmmu ga, daal dugg ci biir. Gis nañ nag ci dimanche yi teen yooyu mu amoon ci biir, ay tànkam dem fa di duy sat la gi nii di ndox ak yenn yu mu doon def. Waaye ci guddi gii nga xam ne moom lu mujj na ci àddina it, am na ñu mu doon jàngaloo ñoo xam ne aw sàkket dox seen diggante ci biir kër gi, déglu na leen ba mu guddi lool, muy déglu njàng mi. Ba suba nag ca fajar ga gisati nañ muy dox ci kër gi ak am ñennat ci bëkk ne ñum defloo dara, waaye taxul mu génn ci nit ñi wala kenn du ko gis.
Publiquement ci yoor-yoor yi nag, yoor-yoor bu tàng nag, ay midi jëm kaw la toog ci xay gi ab diir. Masal bu ma ko doon misaal daal, bi mu demee ba tisbaar des 30 minute, waxtu woo ko sangam ba defoon moom la tollool képp. Nga xam ne dafa ne da doon nekk waxtu wi toog ci xay gi noonu, xay gi mu fa jëmbatoon boppam, mu toog fi, toog fi ba ab taw ñëw. Waaw, mel na taw bi daal da ko doon wax ne ko jot na, waxtu woo jot na. Taw soosu, waaw. Mu ne ñokki dugg ci biir nag, dugg ga nag ak ànd ak sallallahu alayhi wasallam wuy ji borom ñoo ànd. Maanaam daa summi daal yi rek, daal di tëdd ci romb jaan gi, ñu teg fa ab sijaada, mu tëdd tëddin wu jekk. Waaw, Yàlla may na ma sax man romb jaan googu am naa ca ngir firndeel la nam demee. Romb jaan googu moom nga xam ne ca la tëddoon, foofee lañ ko fekk nag. Sëñ Yàlla daal di ma laajoon ko sëñ Sohaybu bu jataay boobee ma ko doon laaje, ña ma ko bokkaloon ñëpp ngi fi. Sëñ Cheikh Saliou nga ca, sëñ Abdou Lahad Sohaybu nga ca, sëñ Fallou Sohaybu, sëñ Moustapha Xasida, sëñ Abdou Majid, sëñ Maam Balla Bousso. Ñooñu laa fàttali ko ci ñañ bokkaloon jataay ba. Ba suñ bi dañ ko doon laaj ak alxames la nii, ñu waxtaan ci sëñ bi yu bëree bëri. Ma dugg ci loolu nag, ci mujjug sëñ bi di ko laaj. Mu ne Mat Lamin ma ko doon toppatoo de, nga xam ne moo doon jàppale naar ba, moo ma ko nettali. Lu ma ko ci bëgg a laaj lu ne ma laaj ko ko. Muy sëñ bi yaatu lool dinu tontu. Waaye la ci gën a neex ci kàddu goo xam ne xëy na sax ëpp na seeni nopp, waaye xam ko dana tax ngeen am dalu xel ak feexu xol dëgg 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 ci sëñ bi, gën a xam ne sëñ bi kenn du moom. Mooy sëñ Mat Lamin nee na ko, xam nga altine la lii, ci altine ci bëccëg lañ mujj gis, lañ gëj a xam sëñ bi dara. Talaata sëñ Muudu xam ci lu wér. Talaata ci guddi nag ñu waajal ko ngir yóbbu ko Tuubaa. Sëñ Mat Lamin ak naar bii may noddal maamam ci jur baayam moo doon waajal sëñ bi. Sëñ Mat Lamin nee na maa ko doon jàppale ci liggéey bi. Ci biir laaj ba ma laaj sëñ Sohaybu bi loo xam ne nun daanukat yi mën nañ koo dégg. Ma ne ko waaye damaa déggoon ñu ne moom gannaaw bi mu génnee àdduna ba noppi dañoo dégg muy wax ci kàddoom. Sëñ Sohaybu bi ni mu ragal Yàlla, ni mu maandoo. Mu ne ah, loolu de dégg nañ ko, dégg nañ ko ni ngeen ko déggee ca yooyu jamono. Daan waaye boobu nag maag sëñ Abdu ak sëñ Saliou ak sëñ Abdu Samad noo ngi fii, fekki wuñ ko. Noo ngi Tuubaa waaye fekki wuñ ko. Waaye boo laajoon sëñ Cheikh Fatou Takko de àndoon na ci, dana la ci mën a wax lu wér. Waaye siiwoon na de, siiwoon na, wax nañ ko de, siiwoon na lool daal ne nee nañu bi muy génn kër gu mag ci njaareem, ñu di ko teg ci oto bi, dégg nañ mu ne bismillah. Bi muy dugg mbalit bay dugg ci dëkk bi, nee na bismillah. Biñ koy dugal ci kër gu mag mujj gi, nee na bismillah.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi.